Njiit policiers yi nga xam ne nag ñoom ngeen tuumal ni ñoom ñoo jot a rey.
Ñu wax man amul lu may wax policiers yi quoi. Li may wax policiers yi moom ñu gën a respecté waat booy rek, ndax police Cambérène, police unité 15 bi léegi ku def ñu jàpp, ku deful ñu jàpp. Affaire na nga teg si yoon quoi. Fi dëkk boo dem am na ay délinquant, mais affaire yi nay nice quoi. Ñun Cambérène lañ dëkk, fii lu bon amu fi, fii laa ilaaha illallaah moo fi am. Ñun ñëpp kenn bonu fi, danoo baax quoi. Voilà, ma affaire yi métti na bu fi métti ba léegi nii danoo métti quoi. Ndax ki dee ñun ñoo dëkk ak moom, xam nañ ko bu baax, deful tinul quoi, borom baax la, dugul si kenn.
La moo tax ñoom policiers yi ñëw ñu taamu ñëw fii?
Ban seede nga mën a def ci ki nga xam ne nag ñi nga xam ne ñoom ñoo fi jot a bàyyi?
Non, ñi fi jot a bàyyi ñooñu amul benn problème. Ñun ñaan ñëpp ay plombier lañ woon, dañuy doon liggéey. Man mii plombier laa, ànd nañ sànc liggéey, mais ay nit ñu baax lan, nit ñu oyof, waaw, nit ñu am diine. Heure julli fu mu jotee dañuy julli, dugguñu si kenn. Ñoom seen yëfu bopp rek moo leen ñor quoi. Waaw, dugguñu si kenn, loolaa mën seede si ñoom, ndax loolaa xam si ñoom quoi.
La moo tax policiers yi taamu fii ñëw chaque fois di def ay rafal?
Policiers yi dañ fiy ñëw quoi, ndax dëkk boo gis policiers yi am nañ fa yoon di fa ñëw quoi, mais ak ñu fay ñëw ak respect. Xam nga duñ ñëw rek, policiers yi dañuy ñëw fii di yàq, mais danoo commencé ñëw fii par respect quoi. Dañ fa war a ñëw si yoon, si règle. Bu ñu ñëwee si règle, an sa carte d'identité ñu jox la ko, nga pep la nga dem foofu, fépp la am quoi. Mais na nga koy teg si yoon, na nga koy teg si yoon.
Tey lan nga mën a wax ndawu Cambérène ni ginnaaw xool jóg na ba seen kilifa yi jóg commencé wax pour ngeen mën a dal?
Waaw, naa dal rek, nan dal rek. Instant yi métti na fu métti yem, jug nañ yëngal, gis seen dëkk bi ni mu mel fan yii yëpp, kenn toogul, kenn taxawul. Mais instant yi nañ ànd ak dal rek, comme kilifa yam ne nañu ànd ak dal, ñuy ànd ak dal quoi. Justice des li si war quoi, ñuy ñaan justice mu def li fi war quoi, incha allah.
Est-ce que yéen a ngi bàyyi xel tam ci li nga xam ne mooy manifestation bi fi amoon? Am na ci ñi nga xam ne nag dañ ciy dugg nekk ay sàcckat, parce que déjà ay agresseur barki Demba Ndiaye, jeune Cambérène, ñenn ci jeune Cambérène ñoo leen dem dàq ci kaw VDN.
Waaw.
Ban message nga leen di jox?
Waaw, man lu ma mënti wax, Cambérène fii amul nit ku bon quoi. Fii ñun ñëpp mooy loolu quoi, ñun ñëpp da nga koy teg si yoon quoi. Laa ilaaha illallaah moo fi am fii nii, laa ilaaha illallaah kese fi am. Ñun kenn bonu fi fii Cambérène. Booy foo gis nag mbooloo dajaloo, dina am ñu baax, dina am ñu bon. Waaw, fii amaana ñu baax ñi ñoo fi dëkk quoi, ñu bon ñun xamuñu. Waaw, ñun xamuñu rek, ndax xamuñu, fekkeewuñu quoi, dégg rek lañ si am. Te dañuy ñaan loolu noonu bu benn jeune Cambérène bokk si quoi. Di ñaanaat jeune Cambérène yëpp, affaire yi ñu koy teg si yoon quoi. Waaw.
D'accord, looy wax agresseurs yi nga xam ne nag ñoom ñooy taamu fii, su ko defee bu ñu defee seen ñaawteef yi dem ba pare ñu koy tuumal doomu Cambérène?
Fii man la Cambérène tey def ko fi ñaawteef amu fi, da ngay romb def sa ñaawteef dem, mais def ko fi ñaawteef OVC original Cambérène dëgg xamul lu bon quoi. Ndax fii lañ juddoo, ñu tawxiid lañu xam, laa ilaaha illallaah comme lay waxaat.
La xaar ci état bi, Sonko bëggoon na ñëw, ministre mi ngi ñëw après la ki loo ci loo leen di wax?
Waaw, li may wax si état bi rek mooy justice mu def yoonam quoi. Ndax Sonko moom moo fi toog, moom dafa wax ban fal ko quoi. Mais bu toogee nag, bu nga waxee ban fal ko, li mu doon wax na ko jëfee quoi. Ñun nag la ñuy xaar pour ñu jëfee, xam na moom jàppoon na ko fi tëj. Ñun tamit xam nga justice na def yoonam quoi. Justice ba kañ quoi, Sénégal doo comprendre. Waaw, ni ñaan justice def yoonam quoi, def liggéeyam quoi.
Jërëjëf. C'est bon, merci.
Ok, merci. Yaa ngi jëf.
Waaw, loo ci sànni?
Grand, ñëwal.
Non, bien sûr, foog nga dugg ni, il faut nga dugg ni.
Sam waxal.
Samba, taxawal ni, taxawal ni, taxawal ni.
Dugal, dugal,
Karkaay.
Jege si bu baax, jege si bu baax.
bàyyi bàyyi ko.
Ba pare ki moo sunu DG quoi, moom xam na affaire nu mu demee.
Waaw, DG, après nga ñëw, voilà.
Waaw, jaajëf Samba, ñu ngi lay ziar.
Waaw, li ma si waxaat rek, parce que waa ji dafa wax lu am solo ni agression bi nga xamante ni dafa rax si biir. Tey jii agresseur yooyu, tey jii bi ñu fi duggee troisième jour bi,
Aha.
biñ ñëwee troisième jour bi, biñ ko yëgee, ñun dañu woo téléphone, fekk suñu kaw la lañ tëdd. Bi ñu woowee après, ñu ne ñu am na ay doomu Cambérène yu leen dàq, ñu écarté wu. Kon ñoom ñooñu nga xamante ni dëkkuñu Cambérène, bëgg a tuumaal doomu Cambérène yi, dafay xaw a doy waar. Comme ni ko booy waxee, ñun laa ilaaha illallaah lañ dundee. Ñun dañ bëgg xol bu sell, di wax lu sell, tey def lu sell. Loolu rek lañ bëgg suñu dëkk. Li fi am nii nag, yàlla na fi gëj. Macha Allah, accident la rek, mais yàlla na fi gëj. Na justice def liggéeyam comme ni mu ko waxoon Sonko, nu mu waxoon ba ñu fal ko, ba ñu fal leen, nan teg lépp si ordre, jub ak jubal ak jubanti. Kon dèjà na commencé si ñoom homme de tenue yi, ñu teg leen teg si yoon, parce que am na loo xamante ni kenn du bàyyi mu jàll, kenn du bàyyi mu jàll. Jërë ngeen jëf.
D'accord, ñooñu dañ doon profité ci manifestation yi fi amoon, ñëw di dogale doomu jàmbur yi comme ça mën a tuumal ñi nga xam ne doomu Cambérène.
Waaw, dañ doon def. Man na deuxième jour bi, man mii di wax ak yow, dem naa si jumaa ji. Bi may wàññeeku, gis naa nit ku yor jaasi, waa ji jóge sport, mu tiimale ko jaasi gi ba waa ji bàyyi téléphone bi. Bi mu ko bàyyee téléphone bi, waaye daf ñu seen ñuy ñëw, mu wanewaat boppam ni ko far fos di nga ma jox sama téléphone.
Yàlla dimbali ko ba waa ji wan ko ginnaaw bay daw, mu dog, mu doga, mu kii wan ko ginnaaw, nangu jaasi gi mu yor. Jaasi googu tey jii mi ngi si waajooyu tey ba léegi, parce que man laaj ñaa ko ba sonn pour yóbbu ko si yoon, mais am na loo xamante ni dañ ñuy rax suñu biir, mooy li ñuy wax rek, parce que manifestation bu amee si dëkk toujours dafa am ñoo xam ñoo leen rax, ñi leen rax nag doomu dëkk bi ñoo leen wala filtre génn leen seen biir. Jërëjëf.
Jërëjëf capitaine, kaay jël. Yow tam am nga li nga war a sànni comme kàddu.
Waaw, ñu li ñuy wax rek bëriwul, amaana gars yi wax nañu lépp quoi. Waaw, man ñaar ñu dem ñëpp samay gars lañ, kenn ki ñoo bokkoon classe, kenn ki sama grand la, moo ma yar, Lamine. Xam nga ñoom maanaam entraînement bi boo leen fi ñëwoon rek di ngeen mën a xam booy fi ñu toll, parce que li ñu am ci mbooloo bi, kuy def lu ñaaw du am mbooloo boobu. Boo gisee zone Cambérène bi yëpp booloo, dafa am lu leen métti quoi, parce que nit yoo xamante ni tuxuñu, sàccuñu. Cambérène ñëpp xam na ni toog géej lan nit ñi xam ba benn heure. Man maa ngi ni bu doon taw bi géej la ñuy dem teg suñu ataaya, ñu looloon xam, parce que bàyyi laay moo ñu randal géej gi pour ñu xam rek mooy loolu. Donc nag boo gisee ñuy ñaawul affaire bi, xam nga laal nu justice def liggéeyam, parce que xam nga affaire ñaawteef bi dafa commencé bëri si dëkk bi te du mujj fenn. Ñun ñii nii man Karbala bu Sonko lan may woowee, xeex naa ko guddi, xeex naa ko bëccëg, mais lu tax ma dem xeex, xeex woon ngir agression, xeex woon ngir dara, dama dem xeex pour réew mi changer. Donc nag lii bu amee ñu da ñu gënaat di xeex, ñun man si dem xeex si laa bokk, mais gisoo may xeex moo tax injustice moo tax ma dem xeex, parce que ñun rey duñ ay sàcc, duñ ay agresseur, ñun xam na ne affaire yi nu mu demee, yaa ngi comprendre, ñooñu noyaaduñu, da leen rey.
Capitaine, ndax mën nga ñëw un peu ci mbir mi ni mu
Waaw, loolu répétition rek lay doon. Li mu demee ñëpp xam nañ ko. Li mu demee, témoin oculaire yi jot nañ expliqué, mi ngi ci internet bi. Ñooñu lu ñu expliqué wul, man su ma ñëwee répétition rek lay doon. Te loolu jamono amaana ñu fi fu mu toll nii nii weesu nañ côté boobu ni mu demee noonu. Fi mu toll xam fa lañ toll. Na justice def liggéeyam, xam nga Sonko appuyé ci affaire bi, comme ministre de l'intérieur ñëwoon na fi keroog. Loolu la ñuy xaar na def liggéeyam. Sinon nag jeunesse bi ainsi nii toog noonu. Man nag li may digal mooy bu kenn manifester, bu kenn def dara, xam nga, parce que manifestation bu amee am na ñu fiy dugg xam ci dem naka sulul noonu. Man xool ngeen ma, ñun laay laax la laan xam, gis na yëre olof la ñuy sol, dem jaax di julli leen xam, toog waxtaan, duñ sàcc, duñ tux, duñ naan, lu baax rek la am. Am na ñoo xam te ne dañuy xaar occasion am ñu ñëw profito, loolu mënta ñaax. Ñun kun gis muy def naka sudul noonu, ñun dinañ jël suñu décision bopp jëflante ak ñooñu ba loolu du am, parce que Cambérène kenn du ko setal, kenn du saltel deram quoi. Waaw, li ñuy ñaan nag na justice def liggéeyam, xam nga ñun Sonko lan am ak Jomaay, nan def seen liggéey, lii mu denc, parce que xam nga rek dafa commencé bëri, rey bi bëri na te du mujj fenn, injustice bi bëri na, te surtout ñun ñu rey ñi ñoo xam te ne dañoo bokk si ñun. Kenn ki ñu rey xool benn la ci yaayam, léegi yaayam infini anam kan moo koy remplacer?
Mooy Lamine.
Nga am benn doom, waaw, Lamine Dieng, benn doom la si yaayam. Kooku xam nga loolu man damay toog su ma xalaatee loolu, man sama yaay am na ay doom yu bëri, bu gëstoo dina gis kenn, mais kooku bu gëstoo kan lay gis? Ki ko daan dimbali, xam nga bàyyi fi tout tànk bu ndaw, kooku kan moo an bu yeewoo ana papam kan lay gis? Xam nga nga bàyyi tout tànk yow nga yow ñun sa papa nga màgg ñu ni ah lii la nga ko def te mujjul fenn, loolu dafa métti, dafa métti. Lii nii ba tey nii nii wallaay du nga ko mës a fàtte, parce que mun fii doog am, mun fii doog am. Ñuy ñaan daal justice def liggéey, voilà loolu mooy wax.
Ministre de l'intérieur keroog bi mu ñëwee ban kaddu la leen fi bàyyi, ndax moom moo nekk kilifa ci ñi nga xam ne nag ñoom ngeen di tuumal?
Waaw, Dénk na jeunesse bi que ñu ànd ak dal, que lépp lu ci war moom dina ko def, ñu ànd ak dal, lépp lu ci war dina ko def.
tey jii nii ñoo rey.
Waaw, jox nañu ay kàddoom nag, ñu na nga ko jox confiance, lu ci war lépp dinañ ko def, te incha allah ñu ngi ciy xaar ay résultats yu positif. Waaw, incha allah.
Jërëjëf.
Jaajëf, waaw.
Voilà.
Jërëjëf. Voilà, merci beaucoup. Mu nekkoon réaction ñenn si ñoo xamante ne d'abord si waa koñ bi lañu, waaye également nekk jege ñaale ñi nga xamante ne wala kenn ki nga xamante ne bokk na si ñi ñàkk seen bakkan ci mbir yooyule. Kon ñu daal di wëyal ba tey rek di àndandoog yéen ginnaaw li nga xam te moo di réaction yooyee. Kon xëy na ñu jéem leen a ubbilaat tuuti li nga xam te moo di ligne bi, xëy na laataa ñuy amaat leneen loo xam te ne dañu koy daal di jottali. Mën ngeen a woote ci 77 227 12 12, 77 227 12 12. Bu ko defee ngeen mën ci àddu daal di jëmee, rawatina nan la ñu mën a defee surtout ba daal di pacifier li nga xam te moom moo di intervention policière yi wala ak yi ni mel, ba ci sax la nga xam te ne moom moo di lu jëm ci li nga xam te ne moom moo di xëy na lu bëri li ñuy daal di ñaawlu, mooy li ñuy bëri di ñaawlu xëy na mooy lu jëm ci wàllum li nga xam te moo di intervention Yooyu lee di faral di jur yenn ci ay jàppante yoo xamante ne day indi yeneen. Kon ba tey ñu daal di jël keneen ci ligne bi. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, man maa fi woote woon sànq.
Waaw, bisimilah, yaa ngi en direct.
Préciser rek. Dafa am lu ma bëgg a wax rek.
Bisimilah, waaw.
Gis nga am réew. Ministre de l'intérieur di jël ay mesures. Gis nga, man damaa gëm ne maanaam police u étranger yu Occident yi gënuñu ëpp ñu xam-xam suñ police yi. Police Occident yi gënuñoo am yërmande suñ police yi. Mais gis nga, boo gis ay nit, am na ci ñoo xamante ne nii mënuñuy maîtriser seen bopp bu dara amee.
D'accord.
Mais gis nga mesures yi nga xam ne ni chaque jour ngeen jël exemple ci Europe, naan Europe bu ñuy manifesté wu kenn rey kenn. Xam nga lu tax kenn rey kenn? Leen dong la.